Fàttali la fal.
Médina moo saf.
Ku fàttali la fal folleeku daf.
Moo tax maay king bi, suñ borom def na ko. Déedéet, king bi fii Médina.
Foofu lay ñëw.
Foofu damay défier sax, damay défier gars yi, maay king bi fii Médina. Déggoo ma de, défier naa gars yi fii, maay king bi fii.
Nga ne Médina.
Maay king bi, loolu Yàlla def na ko.
Jamono gi Yàlla def na ko.
Waaw.
Acca.
Parfois day baax ngay wax. Waaw.
Ngay cukk ñoom Pape Birahim.
Waaw. Ngay non, Pape Birahim suma mag la. Mais lu mujjee feeñ njëkk siw, loolu suñu borom moo koy def.
Ngay cukk
Pape Birahim suma mag la, suma xarit la, daf may jàngal guitare, daf ma daan jàngal guitare, ma koy jox sama guitare, muy jël sama guitare. Non, mi ngi fi di waajal yu garaaw. Mais suma mag la. Nit mënul mag magam. Ala kulli xaali, waaye mujjee feeñ njëkk a siw, loolu Yàlla moo koy def.
Si foofu laay ñëw, Médina bi laay teg sama tànk, parce que jamono yee ñu ngi nemmeeku aussi suñu papa ki nga xamante ne franchement moom boo dee king, yaakaar naa ne mooy le roi. Ah, mu nekk koo xamante ne mooy Youssou Madjiguène. Ah, ñu nemmeeku ne moom jël na recul tuuti, ah, ci mbir yi. Boo ko bi nga déggee, c'est qu'est-ce que ça t'a fait?
Non, ñooñu ay monument la. Ñu level bi, bul wax sax tudd Papa Youssou Ndour di ci tudd ay kii. Ñooñu seen level dafa kawe, ñun yeggaguñ fa, xaajaguñu fa sax ba yegg.
Mais Ginnaaw ba nga déggee ne moom actuellement reculé na.
Kooku fu mu jaar yoon la.
Bul fàtte daf la joxoon lenge yi.
Non, kooku fu mu jaar sunu papa la. Kooku fu mu jaar yoon la. Ñooñu doo dugg sax seen détail parce que ay vieux papa lañ, suñuy papa lañ. Ñooñu ñoo tax ñu xam moom musique, ñooñu ñoo nàmpatal suñu musique. Ñooñu fu ñu jaar yoon la. Waaw, ñooñu duñ dugg sax, xanaa ñun ñu leen di dékk suñu loxo, ñoom ñu ñaanal ñu. Ñun loolu la ñu am ci ñoom. Mais ñooñu duñu dugg sax ci ay détails di wax ay kii, déedéet. Ñooñu fa ma leen teg dafa sori. Waaw, fa ma leen teg dafa sori. Bàyyu Birane Ndour, Abdalaay Daaru Mbaar, Birane sama DG, ñooñu fa ma leen teg dafa sori. Loolu bokkul, level yooyu bokkul.
Level yi bokkul.
Bokkuñu level boobu yé, du ma laal foofu.
Waaye.
Bokkul, waaw. Yée, papa yu bu génnaatoon léegi nga xam ne dëgg dëgg lépp dëgg la de moom.
Mais ba nga yëgee nouvelle bi ne moom jël na pause.
Non.
Qu'est-ce que ça t'a fait en Jël na pause.
Nouvelle boobu yëguma ko de. Non, mais ñooñu déggoo ma de. Bii fa. Ñooñu suñu papa lañ, du ma dugg sax di détail di xool lu tax li waral li.
Du caaginu moom bàyyi na. Du caaginu bàyyi na.
Man du ma dugg sax si détail suñu papa yooyu. Ay ku ci mel ni papa Youssou Ndour, ay ku ci papa mel ni papa Baye Mal, ay ku ci mel ni papa Ismaël Lo, ñooñu seen level dafa kawe.
C'est des monuments.
Ñooñu c'est des monuments. Ñooñu lu ñu def rek ñoom xam nañ ko. Parce que suñu borom moo leen may loolu. Waaw, ñooñu suñuy papa lañ, suñuy fierté lañu. Ñooñu ñoom ñoo tax ñu bëgg musique. Parce que barki Demba Ndiaye defal naa suma papa Baaba Maal vidéo anniversaire am. Mu kontaan, envoyé ma vocal, ñaanal ma. Waaw, ñun ñooñu loolu la ñu soxla si ñoom. Waaw, loolu beneen level la.
Acca, beneen level la ba tax na moom ñu ngi koy wax, ñooñu c'est des figures emblèmes, ndax nag quand on parle de la musique, eux, ils font partie. Ah, mais laata loolu dañuy dem xool li nga xamante ne borom diyaay bi, parce que yuuxu ba rek, ah, entrée ba rek, ça fait plaisir beaucoup de dafay toj xol.
Dafa garaaw.
Man H24 je l'écoute. Alors dañ koy dem seetaan daal ñëwaat léegi-léegi suñu plateau muy borom diyaay. Une de ses sons en tout cas boo xamante ne actuellement il fait buzz, ah, mooy bii buzz bi. Yaakaar naa ne bu ñu ne son bi dafa bokk ci buzz bi nga xamante ne actuellement moo téye Sénégal. Ah, mu nekk loo xamante ne franchement son bi damay si l'âge daf ma yóbbu ci beneen monde, yuuxu bi. Man en fait je me dis, je me pose la question, ce son bu nekk code la.
Waaw, leneen la loolu yuuxu Loolu appel la.
Ce son bu nekk code la. Ban appel, ban genre appel?
Barka Mbodj sama njaxaane njaay sama bigi suka njaay sama duduy sa njaay sama ndeysaan. Loolu dafa garaaw de.
Ndeysaan bi en fait, El Hadj, sa son bi yëpp, sa son.
Parce que ndeysaan bi dama xam ni su ma ko waxul dafa am ñu ma fay jiitu. Comme nit bu ko dégloo ba pare danaan oh ndeysaan, balaa maa wax ndeysaan man ma jiitu leen fa.
Nga teg ci lan?
Ma ne Bladis nga bokk ndeg baay magi fa biñ toog Tafa Njaay Abdou Salam Sarr borom ñoo joor borom baatin bi borom diyaay bi El Hadj Njaay.
borom Moom nga lan?
Yow la doyloo yow.
Non, en fait Maa la koy wax la fa passé, damaa dugg ci benn brioche, maa ngi la koy envoyé.
Waaw, envoyé nga ma ko.
Waa ji ne ma man balaa maa mën a kontaan, foog ma déglu El Hadj Keita.
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Alors mu nekk voix boo xamante ne franchement ku ko déglu ne ndeysaan mooy yaa waral. Te li ma lay wax à chaque fois, sa son bu nekk code la. Son bu nekk rek yuuxu bi rek am na foo ko teg. Nemeeku nañ bi nga yuuxoo, bi nga xamante ne ni ndeysaan dafay ñëw sama xel saa su nekk, bi nga yuuxu waa Ngéwél, dafa nekkoon loo xamante ne franchement nga ne Mayga, de Mayga jusqu'à Youssou Ndour, xaaliso xaaliso.
Ndeysaan.
Mu nekkoon loo xamante ne ay code la. Tey nga ñëwaat andi borom diyaay.
Vaar bi, loolu vaar ba la.
Vaar ba.
Loolu vaar ba la, vaar, parce que ñun mënuñu tamit di jël parole grand yi. Parole yi duñ ko jël, mais dañuy jël mélodie.
Technique bi.
Mélodie yi. Papa Youssou Ndour moo woyoon xaalisoo ci kii bi, vaar bi. Dama ko ne chéri waa chéri yee chéri, bu fekkee maa la tooñ baal ma. Mélodie boobu si Papa Youssou Ndour laa ko jëlee. Xaaliso xaaliso bajo tasaare na dunya maado.
Mu jugee foofu dem laal Papa Mayga.
Ma jugee foofu laal ci Mayga. Mayga moo doon wax suba ba suba ba suba ba suba ba suba ba suba ba suba suba wisu naay, oh waaw waaw, oh waaw waaw, suba ba wisu naay, waaw ni rëccu dafay wees, rëccu dafay wees, suba ba wisu naay. Man ma ni oh papa, oh mama, ne leen ko mu baal ma, man sonn naa te jaaxle naa, mbëggee la may jooy loo.
C'est toujours des codes.
Alaa ñëw naan xaw ma yaa ko tooñ, xaw ma moo la tooñ, jaar jaar lëm ci mën a dool ñu dem xooli baal.
Ah, man damay am mbégte di kontaan ci moom, waaye itam mu nekk koo xamante ne franchement réew mi dañu ko naw. El Hadj, liggéey bi set na. Alors je me dis que ñan ñoo nekk ci ginnaaw El Hadj?
Biram Konaté.
Moom dama ko sonal.
Requin.
Noo ko tuddee?
Biram Konaté MG, ah, mon gars sûr, Pël Fuuta bi, sama Pël Fuuta bi, waaw, ak Aline Fall, ñoom Aline Fall, ñoom Requin, Lamine Diop, ñoom Ahmada, ñoom Babou Am, Ahmed Diop le maire, ñoom Malick Gadiaga, ñoom Max sama ndijaay, ñoom Idi suma ndijaay, su ma limee damay juum, ah, Assane Niang, Baye Fall yi, gars yi, sama staff bi, Cheikh Niang, ah, Ping, Jelani, Montréal yi, gars yi daal, su ma limee damay juum.
Ku ñàkk ki ñaan.
Ñoom laay liggéeyal, ñu bëgg ma, bëgg meew ñu ma. Waaw, loolu tey man ak ñoom ñëpp tay démb la. Ah, ay grand Alsane Ndaw, ñu nga xam ne dañ may doole, dañ may jàppale, fu ma jug ñu jug fa. Lu ma xew la ñu ñoo ci jiitu. Ah, sama sécurité bi, ñoom.